88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Coowal suuf, accident yi, mbas mi la ñuy waxtaane ci 88. Ban taxawaay, ban jàngat la ci saafara ci 88 628 98 98.
Allo Birama.
Waaw.
Jaay waay, maa ngi laa ziar.
Aha, delloo ziar Mbaye.
Laay Maxtaar.
Mbaye, waaw.
Bëggoon bokk ci débat bi.
Aha.
Ok, bisimilah naa bi ko man ci mbiru mbas bi Birama. Bon, damay sant Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi, di féliciter, bon, Diouf Sarr, ministre bi gàlloo woon, ak soignants yi nga xam ñoo ngemb woon dugg ci làmb bi di jaayante, di ñafe, ñuy sensibiliser, ñu ñuy wax ay vaccin bi baaxul, ku ko vaccin wu da ngay dee. Kon Birama, ñi ko doon wax war nañ xar si su dugg si. Li tax ma wax la ko mooy dañu doon wax fii ku vaccin bi, ku ko vacciné wu da ngay dee, te vaccin bi moo delloo ginnaaw mbas bi si àdduna bi wërngal këpp. Kon histoire jox nañu dëgg, loolu du ma noppee di ko wax. Sénégalais yi nañuy yeewu. Ñi doon wax ne vaccin yi baaxul génn nañ ci, ñi nga ci leneen, ñi ngi ci ay 2024 ak yoo xamante ni ñëwagul. Loolu mbiru suñu borom la. 2024 Yàllaa ko moom, suma bakkan bi Yàllaa ko moom, moom sa bos nañ ci tey. Loolu laa bëgg ñu xam. Mbas bi moo sonal àdduna bi yëpp. Kon bu ñu Yàlla dimbale ba mu dellu ginnaaw, dañuy doolee sant suñu borom, di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, naka ñëpp wax. Loolooy dëgg. Li ci topp mooy mbiru suuf bi moom, nee naa leen coow li Birama du fi jógee, kanam la jëm. Yàgg naa di la koy wax, nga naan ma mbay bul wax loolu, maa la dinaa ko wax, parce que gars yi problème bu dem ñu indi beneen teg, di jël doomu jàmbur di leen xamba ci gendarme yi, ci policiers yi. Ñi koy def ñëpp ci àll ba la ñu nekk, nekkuñu fi. Li xaaya gay di wax nee na bu kabo yi di xeex na fas yi dem, bu ñu paree dañ leen di rey mbaa ñu war leen. Looloy dëgg. Événement bi passé, ñi fi deewoon ñëpp ñoo perte. Ñi indi woon événement bi ñi ngi toog seen kër di gundaa ndaat. Du dëgg. Jeunes yi nañu yeewu. Xeexu politique du ma xeexal kenn. Kuy xeex na nga indi sa njaboot teg ko ci kanamam. Dañ leen di nax, di leen xam ba président day liggéeyal réew mi. Bu doon sagom benn Sénégal du am jafe-jafe, mais aduna moo tëddee noonu. Soxla bu dem beneen taxaw, problème bu jeex beneen taxaw. Na ko booy xam, na ko jeunes yi xam. On a des jeunes. Président def na fi loo xam ne benn njiitu réew mosu ko fi def. Dañ koy jàppale. Nga bëgg nga ne bëgg da nga bëgg kenn nga mbay laa du bëgg président, dañ koy jàppale ci liggéey bu baax bi mu def ci réew mi Birama. Duñ ko bàyyi kenn, dañuy gën a ŋaas. Opposition amu fi, duñuy coco. Li Alaaji Yanko di wax, nañu bàyyee fitna, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex moom wala ngay bëgg a xeex moom. Birama, njoko njël, njoko njël mon frère.
Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ñu àddu ci mbirum accident yi. Étude bi daal di génn bu mujj gi, lu toll ci 3000 nit ñàkk nañ ci seen bakkan ni ki atu daaw. Coowal suuf fu ne ñoo ngi ko fay dégg ak itam mbas mi. Asalaamaaleykum.
Allo Sud FM.
Waaw.
Birama.
Aha.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu waa Sud FM yëpp. Birama.
Waaw.
Coowal suuf si de, comme ni nga ko waxee, mu ngi wulee ñaay fu ne. Waaye nag ñun dañoo jàpp ne phénomène bu bees la, ndax ñii ñuy tuddee activiste te nga xam ne tey dañoo gemb nekk ci gannaaw parti opposition bi. Nga xam ne tey boo xoolee tey kii ñu àndal tey, nga xam ne gis nañ ne le mois yi dernier yi passé dañoo àndoon ak ñoom, yaakaar naa bëggoon a jafal Sénégal, waaye Yàlla tere ak suñu xalifa diine yi, yaakaar naa ne ñu am taxawaay bu ma sëkk. Léegi nag comme mbirum suuf dafa sensible, te ñoom lu sensible rek la ñuy wër, lu ñu mën a taxaw jabulusee ko ba nga xam ne tey danañ taxaw jaxase réew mi. Loolu yaakaar naa ne moo waral coowal suuf si wulee ñaay, ndax tey fu mu am da nga ñoom ñu def seen conférence de presse, jël safara di ko xam, te duñu xool lan moo nekk ca suuf. Birama.
Lu ciy saafara?
Man conseil municipal la. Yàlla xam ne sur les 46 départements yi, mën naa jël exemplaire li xew Guédiawaye ne moo xew fépp. Amul benn mètre suuf boo xam ne danañ ko joxe ci loo xam ne duñ ko diisoo ak askan wi. Actuellement nii may waxee ak yow, fii ma nekk ci commune Sam Notaire, maire bi opposant la, mais teewul ñun ak consensus bi ñu àndal, lépp lu mu bëgg dañ ciy ànd ñun waxtaan ci ba déggoo ci. Kon jàpp naa ne kon ñoom dañoo bëgg a boyal suuf si, mais nekkul suuf see bëgg a boyal boppam. Beneen bi ci topp nag, Birama, fi may daanele mooy mbirum mbas mi. Mbirum mbas mi, maa ngi wax ne Abdoulaye Diouf Sarr gàcce ngalaama, liggéey nga ci liggéey bu rafet, mais askan wi nañ la jàppale. Kon jàpp naa ne jàppale gi mooy mottali di yomb. Nañu continuer porter masque yi, fas yéene xeex ak mbas mi.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon. Asalaamaaleykum, allo. Sëñ bi, déglu ci téléphone, bàyyi rajo bi. Pape Lay, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Sëñ bi, yokkal kàddu gi.
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Aha, Babacar, waaw.
Après ci liggéey. Ñu ngi siyaare bu wér, bëggoon a joxe sama xalaat. Waaw, dama doon wax ci problème mu accident yi rek. Waaw, sa Cheikh Brahma, damay jaawale Brahma.
Babacar, sori nga sa micro bi de.
Waaw, ma ne dama doon wax ci problème mu accident yi rek.
Waaw, acca, waaw, da ngaa sori sa téléphone bi.
Ah d'accord, maa ngi ciy déglu, waaw, dégg naa ko léegi. Léegi accident yi, bu ñu par rapport oto yi, oto yi gouvernement bi ak oto yi service bi ak oto yi transport bi, yan ñoo ci def accident? Parce que man sama jàngat, oto yi transport yi ñoo ci def accident. Est-ce que accident transport yi def accident, est-ce que tey jël na ñu changé li ñuy doxalee transport? Ndax bu fekkente ni chauffeur bi da nga koy laaj versement, foog mu accéléré, ndax moom xam naa ci dara, foog mu daw lu mu war a daw. Aussi oto yi gouvernement bi nga xam ne maanaam dem dikk yi, parce que seen accident moo gën a néew ni ki oto yi transporteur yi. Kon nañu seetaat transporteur yi ñuy bàyyee chauffeur ñu leen di sax luñ mën daw, luñ mën am, nañ ko xoolaat, na gouvernement bi taxaw diggante transporteur yi ak chauffeur si. Chauffeur si ñu leen di jox seen solde normal, bañ leen a topp ay boo manqué ñu dagaloo, parce que yooyu li gën a yokk accident yi ci lay bokk. Bu ko defee moom tam day daw pour bañ a manqué, loolu moo koy waral. Aussi ni ñu joxe permis itam nañ koy xoolaat. Waaw, ñu lay jox permis mais su ko ñàkk a jox, mais ni nga xool fan la xam-xamam toll. Waaw, di président tam ñu ngi koy jërëjëf jëf ci yoonam yi mu demoon, di wax waa Sénégal ñu bàyyee xel kilifa yi, parce que dégg naa dem ku wax rajo yi naan président mu ngi dem tuba France di sang tubaab. Loolu nañ ko moytu, loolu baaxul ci réew mi. Président dañ koy jox gëddam.
Waaw, ñu bàyyi ba samedi foofu, ku nekk mën na jël lu ko sopp, daal di ko waxee ni mu neexee te du am benn gàllankoor. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum salaam.
Aha.
Waaw, Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mar.
Di nuyu Assane ak Socé, Papa La ak waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw Birama, question yi ngay ñëw jaar nañ ci jaaraat, yaakaar naa juruñu ci sori. Ndax affaire corona bi moom, daaw heure bi métti woon na lool. Yàlla def na jàmm ren, affaire bi wàññeeku na bu baax. Ba am na ay piqûre yoo xam génne woon nañu ko, ñu bëgg a pikiru pikiru, ñu bëgg te pikiru pikiruwuñu. Mais ñun dañuy ñaan yàlla rek, yàlla defal ñu jàmm ñun ñi ñëpp ñi nga xam pikiru ko ñu ah.
Yow la ñuy teewlu, Mar, waaw.
Waaw, yàlla defal ñu jàmm rek. Dem ba affaire bi jeex sax sa pikiru sax duñ ko jege, waxantuma di ko pikiru. Beneen bi moom mooy affaire suuf si moom, ku ne gis na li ci xew. Ki nga xamante ne moo yor programme suuf si mooy ki ñu dénk Sénégal. Moom amul premier ministre. Ay directeur am la jël dénk leen domaine national. Kan suuf si ku koy joxe ak ku ko dul joxe ci directeur domaine national bi la. Maire yi nga xamante ne dañoo yor ay commune, suuf yooyu ñuy jël di ko jaay moomuñu ko. Suufu askan wi ñoo ko moom, nañu ko arrêté. Parce que soo demoon tey jam ñaajo wala nga dem côté Mbour wala nga dem côté Bambilor, Sangalkam, côté yooyu jëm ci kaw fépp ba bët Sénégal ba sancaane fa chinois yi nekk foofu yëpp ak ba ci gàddaay Géejawaay nga topp ko ba dem cité Apix romb ko foofu yëpp, alal jooju ñuy joxe, ña koy joxe moomuñu ko, Sénégal yi ñoo ko moom. Nañu arrêté loolu. Amérique gi kenn du fi jaay suuf. Boo ñëwee bëgg dañuy jox nga exploité, soo demee bàyyi ko fi, Amérique moo ko moom. Kon suuf si nañu ko arrêté. Sénégal lànk na nag. Sénégal nee na Macky jeexal na, doy na sëkk, Macky day dem par force, mu neex mu naqar day dem. Te élection locale yi di ñëw, la ma wax ne ñun ñëpp mobilisé wu rek. Ñu booloo rek.
Nekk eggaguñu foofu. Waaw, élection yi. Waaw, ma ne élection yi waxaguñ ci tey, ñu bàyyi ba samedi.
Waaw.
Élection yi, waaw.
Dinaa def loolu nga xam mais daal suuf si daal. Ñun ñëpp nañ leen xool rek, di enregistré, di filmer, di teg. Ña nekk domaine. Nañu yeewu rek.
Jaajëf.
Jërëjëf Mar woote foofee ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, jël keneen. Asalaamaaleykum, allo. Sëñ bi, déglul ci téléphone bàyyi rajo bi. Pape Lay, ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ku wootee ti déglu ci téléphone bi bàyyi rajo bi. Asalaamaaleykum.
Birama.
Waaw.
Booy Malika, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Birama.
Waaw, booy Malika.
Su wax ju bari doon joxe cër, kon mbaam du sëf. Birama, coowul suuf li dama lay laaj. Activiste yi lu ñu doon ci coowul suuf li? Coowul suuf li kay, coow li kenn ku ci nekk sa dëkk yaay coow sa suuful bopp. La xew Tóobeen gis nañ ko, la xew Ndengeleer gis ko. Est-ce que activiste yi ñoo ñëw ni leen manifesté wu leen? Man fii ma dëkk ci Malika, 37 hectares yoo xam ni ki fi nekk nee na dafa am décret présidentiel. Ma yaakaar ni décret présidentiel ku ko am 37 hectares nga maasale ko ba pare. Seeni boroom jënd fa ay terrain, mënuñoo fexe ba tabax seeni tool ba seeni terrain ba léegi. Ñu ñëw jox fi ab promoteur 9 hectares, boo ko évaluer muy 360 parcelles, nga évaluer ko tey parcelle bu ci nekk 15 millions, mu ko jaay, ça fait presque ay cinq et quelques milliards. Lan la ci Malika bénéficié wu? Ah, kooku sax moom maa ngi koy sant, parce que bu du woon ak moom Malika seen marché bi du amul douche, kenn du defaraat marché bi, nga responsable des sociétés d'entreprise bi moo tax. Waaw, mais dama ne la suuf si avec la complicité des maires ñoo jaay suuf si. Non seulement dañ koy jaay, mais dañuy dem sax bay maye lu ñu moomul faf, comme ni ko maar américain waxee léegi. Ñun fii ñu dëkk nii, fii ba jàllo ba suuf sépp dargaa ñooñu nañ ko. Gis naa ci ñoo xam ne ñii dañoo yor seeni tool moom ko. Xam nga li ma la wax, ñu wóor ne ñii ñoo moom seeni tool, ñu koy viabiliser di ko jaay, ñu fekk leen fa, jàpp leen, tëj leen ci kaso. Am na ci ñoo xam ne ñi dëkkoon nañ ba pare, même ñu fa dëkk sax dañ leen jàpp tëj leen ci kaso. Loolu fu ñu ko teg? Te yow acte de vente yeeg yëpp yaa ko signé, yaa def lépp mu leer ba pare rek ñu wàññi ko di leen tëj, foo ko teg? C'est la complicité des maires avec l'État. État bi ja Malika moom jaay nañu lépp, dar ngaa joon nañu suuf si lépp jaay nañ ko. Waaw, li wér te wóor mooy suuf si c'est la complicité des maires avec les chefs de l'État. Mënuñu ci dara. Kenn ku ci nekk xale yaa ngi ñuy bëgg a tabax, suñu doom yaa ngi nii di xat-xatloo ci kër yi, amuñu fu ñu dëkk. Te yoroon fi ab àll boo xam ne kenn ku ci nekk waroon nga mën a kër.
Jërëjëf booy Malika. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Birama.
Waaw, Gassama.
Na nga def?
Sant alhamdulilah.
Ñoo ngi nuyoo.
Ñoo ngi leen di fay.
Waaw Birama, daal li may wax mooy dafa am ñetti point yoo xamante ni il faut ñu ci def ndànk, mooy ethnie, religion ak suuf. Yaakaar naa nag lépp lu ñu def nañ ci ànd ak dal, te suñu kilifa yi jiite ñu ci lii nga xamante ni mooy jullit, muy suñu maam yi, suñu papa yi, di dox ci jàmm, di ci wone seen ñàkk ànd, di yëkkati seen ñàkk di ci dugal. Ñooñu dañoo doy exemple ñun Sénégal. Seen dal bi ñu dal rek dañ cee war a jàngat ñun sénégalais ñu dale noonu. État bi aussi ñëw ci loolu, parce que suuf si ni ma ko mën li ma la mën a wax ne état bi fexe lépp lu muy def ànd ceeg dal, négocier ak nit ña fa nekk. Fët fët baaxul, dal lépp lu ñu di def nee naa nga koy jël ci dal mbaa nga koy dox ci fitna baaxul. Kon boog suuf si comme dafa am ñu fa toogoon ñu jàppale nañ seen maam yi seen maam, nga jàpp nit ay tëj temps ba nga fay def di dàq nit di tëji ay njaboot. Soo ñëwee bëgg suuf si, woo dëkk bi nga wax ak ñoom, réunion ba ñu d'accord, nga soog a maye maa nga soog a dagg. Mbaa ñoom suñu nee joxewuñu, nga xool ban solution lay def, nga lebal leen ñu exploiter suuf si, exploiter recette bi mu daj ci seen gox. Il faut ñu changer système bi te ànd ak lépp dal, xool nan la ñuy def alal bi ñuy génne di ko dugal fa xamut fa dugg, ñuy xool àll bi ñu moom suuf si, ñu leen mën a jàppale ñu jëfandikoo suuf si. Surtout ko na lay joxe mu andi fitna, xeex buñ ci dugg, parce que sénégalais lañu, buñ leen jàngal ay tëj di leen jàngal fitna. Nañu xool suñu kilifa diine yi dal bi ñu am, ñun mboolem sénégalais ñu roy ci ñoom, ñu dal. Lépp lu nit di def ci defoo ci àndoo ci ak dal rek, bul jël loolu jama xew.
Jërëjëf Gassama woote foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Birama Ndiaye.
Waaw, Diop.
Mamadou Diop la AIBD waay.
Waaw, Diop, waaw.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm rek?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, affaire suuf si de moom, liñ ciy wax rek mooy rafetlu waa Dias bi ñu doon interviewé tey ci rajo bi ak ni mu demandé daal. Wax dëgg yàlla, noonu mooy yëfi nit daal. Ndax mbir mi comme président bi moom moo ko yor, nit kenn ku nekk temps bi nga gouverner, yow yaa gouverner, lépp looy wut ci moom rek da nga koy jaare ci moom. Comme noonu ko waa ji waxee rek ne président daal bu leen mën a réservoir ak yu mel noonu ci jàpp ci. Ndax yow boo ko laajee keneen itam, ñi xam ñëpp mënuñu ci dara, ñi nga ki nga seqal rek moom nga mën, moom nga amal problème. Lu muy réglé lu ne moom moo ko réglé. Déglu naa nag moom ni mu expliqué, vraiment tegu na ci aw yoon bu baax a baax a baax. Ñi gën a ñaan rek état beeg ñëpp jël pour am ci ay matuwaay ndax solution mën a am ci kii, mën a am ci foofu. Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, bu ko defee solution dina mën a am foofu.
Ca Dougar.
Ndax fi mu nekk nii, li ma leen waxoon rek, borom xam-xam yu bare ngi nii di wax nañ def lii ak di monter ay société ci 10 minutes ak yooyu yëpp mënta arranger dëkk bi. Li mën a arranger dëkk bi rek mooy ki nga xam ne fi mu ne moo bokk ak ñoom liggéey bi. Keneen ku ne boo lëggee boo ñëwee yow nga def sa li nga leneen li nga war a sa xam-xam ak yooyu nga utiliser ko. Mais fi mu nekk nii vraiment waa Dougar bi moom franchement kontaan naa trop ci niñ ko kiyee. Leneen li ci des muy affaire accident yi. Accident yi dañuy gën a encouragé rek état bi gën a góorgóorlu rek ba deux fois deux voies yi gën a bari, ndax accident yu bari yoon yi dajale ci yoon yu ndaw yi ak yu mel noonu, oto yi di ci weesalantoo lu gën a bari, loolu mooy indi problème. En même temps transport bi ñuy wax dañ ko cee war a génne, ndax transport yàgg na, mais presque très rare ngay gis accident taxi wala nga gis accident yeneen ci sept places yeeg yooyu. Ñi oto yi, chauffeur yu bees yeeg ak wargaynde yooyu dong ngay gis ñuy accidenté di rey nit ñeeg yu mel noonu, ñu ciy totowal te boole waale ci chauffeur transport en commun yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, jërëjëf.
Jërëjëf, delloo siyaar. Kooku di Mamadou Diop wootee ca AIBD. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Waaw.
Waaw, kii di Lomfor la ci Kaolack.
Aha, Lomfor, waaw.
Ñu ngi lay ziar la ñaanal jàmm, xaalis bëri na la.
Aha, ñoo ngi la koy delloo.
Yàlla ñu ko yàlla bool defal.
Amiin.
Birama, suuf si de yaakaar naa moom nekkul moo indil boppam coow, ay nit a ko indil coow. Suuf si fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Waaye may fàttali nit ñi rek ni leen am na koo xam ne dégg naa dafa doon am ku muy xëccoo suuf ba jot ca. Bi mu demee ci Serigne Touba di ko dana ko mbaa boole nga ci asamaan sa koy taw, moo ne ñoo bokk borom de. Waaw, yow naka ngay juddoo ci dëkk ja beneen dëkk, nga ñëw ci dëkk jàmbur bi nga xam ñoom ñoo fa juddoo, moo nekkoon seen entreprise, ñu naan emploi ni mu toll dañ koo bëgg a yokk, dañuy créer emploi, président di ko wax chaque jour. Ñoom benn emploi rek lañ am muy mbay ci tool, ñu dikk nangu tool yooyu. Te ñoom benn saison rek la ñuy bay, année bi yëpp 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 benn yoon lañ ciy bay, muy 3 mois la ñuy bay, toog 8 mois di lekk la ñoon bay. Xaata loolu leneen la ñu nangu seen suuf bu du ko exploité leneen. Te yow mi xam ne yaa ngi xëccoo jëm seen suuf fa nga dëkk, kenn xëccoo ko, yow nga ñëw di xëcc si dëkk jàmbur. Waaye yow bi nga juddoo daanaka amagoo 50 ans, te dëkk bi am 100 ans et quelque, nga ne yow da nga fi am titre foncier, waa dëkk bi amuñu fi dara, mënuñu fi am titre foncier. Birama, loolu kan mooy créer loolu? Te loolu ñu koy def président yi, ñu ne président yëgu ko. Fan lañ koy defee? Président amul premier ministre, moom moo yor lépp, parce que mode de fast track la waxoon. Kon koy wax dëgg yàlla, lépp ci day ñëw autour du président rek, parce que amul benn ministre boo xam ne day def dara naan sama vision, ci xalaatu vision président da ngay wax. Kon képp ku mën a doon ñu dagg sa suuf, président moo ko daggaloo, moo jox sa suuf. Te régime buy waajee wàcc da ngay profité di jaay yenn ak yenn kii yu bëri da koy continuer di ko jaay. Même bu dee marché la sax, maire bu mu leeral sa mandat jeex na, ngay continuer di dagg gars yi di ko di toj marché yi, di ut promoteur bu ko kii. Beneen bi des booy Birama ci wàllu accident yi. Accident yi li muy bari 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 ci route secondaire yi ci biir dëkk yi bari bu fi noonu, ci route nationale la gën a bari. Saa boo ko dégg ay cas mortel ngay dégg. Kon war nañu fexe ba ay deux voies yi di ba di am. Bi ko ñaareel mooy li accident yi rayegoon Birama ci ñu ngi ko limee. Asaka ja amut ci corona, xanaa war nañu tëj te lii de. Kon ginnaaw tëj nañ restaurant yi, tëj nañ danse yi, tëj jàkk yi, tëj lépp ndax coronavirus. Kon accident moom lim rayegoon asaka ji corona rey ko bi nañoo tëj lépp Birama.
Aha.
Yàlla na yàlla jubal may njiit jub.
Jërëjëf Lomfor ca Kaolack, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Adama Ndione.
Xëccal bunt bi.
Allo, ah Brahma, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi lay nuyu lu bare bare, di am mbégte rek.
Waaw, xëccal bunt bi, waaw.
Di déggante man la Mamadou Medor, waaw, di nuyu waa rajo Sud FM ñëpp.
Di yéene ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla dal def jàmm ci Sénégal yëpp. Waaw, xam nga yéen ni ngeen waxtaanee mbirum suuf, te xam nga suuf boo ko seetee en général, lu ci ëpp ñi nga xamante ne bii ñooy xëccoo suuf, ñu ci ëpp amuñu ay këyit. Xam nga suuf moom, boo ñëwee ne ay béy dëkk ak ay sàmm dëkk ak fàkk dëkk ak sanc dëkkaan, yooyu dafa am yoo xam ne suuf dafa war a am këyit yu leer. Ay sama maama ko moomoon, ay maam maamaat yooyu, loolu taxul mu mën a nga mën koo assuré ne yaa ko moom. État bu soxlaa da koy jël. Te boo amulee ay kayit yu leer tamit, loolu dafa nekk lu nga xam ne fokk nga am ay kayit yu wér ne firnde ne yow yaa ko moom. Parce que muy Dakar ak muy dëkk dëkkaan, région yi, muy kii commune départementale yeeg yooyu, fokk nga dem ci maire yi, maire yi defal la kayit. Te bu ëllëg boo ko bëggee jaay keneen tamit, kooku fokk ngeen àndaat dem ci mairie, parce que sa tur kayit yi foofu lay nekk, foofu nga pour nga dindi ko foofu. Parce que nañu xam ne gis nga problème mu kër suuf, bëri na yu nga xamante ne bi ñi ci wax te xamuñu. Waaye boo laajtee ñi xam, dem impôt domaine, wala nga laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo xam, nga dem mairie nga laaj, ñoom dañ leeral pour nga am suuf. Mairie nag ñoom ñoo am sañ-sañ di ci daggalaate, di ci doxal, parce que ñoom ñooy maire, ñoom ñooy maire commune yi, ñoom ñoo fa nekkal état, ñoom ñooy liggéey ak état. Mairie ñoom am nañ sañ-sañ jox la suuf. Waaye nag dama ne bu fekkee ne da nga ñëw ne fii sama maama ko moomoon, te amuloo benn kayit bu lay firnde ne yaa ko moom, loolu dafay indi ay problème. Ba tax na daal président Macky Sall réglé na ci problème yu bare bare bare. Problème suuf yi ñuy wax nii moo ko réglé, parce que bu njëkkoon dañ naan fii sama tool maam loolu wala sama fii maa ko moom, te amuloo ay kayit yu leer. Dëkk nag day màgg, dëkk yi day màgg, parce que suuf yi bu ko état soxlaa da koy jël. Loolu moo loolu la mën na ci def ay entreprise wala mu am ay dëkkuwaay ak yeneen. Ba tax daal.
Jërëjëf. Jërëjëf Mamadou Medor, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñuy wutu ci toogu gi. Buñ ca noppee 22h, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.